Man Père Max, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay fii.
Père Max, ñu ñëw si li nga xamante ne mooy combat diggante Papa Sow Siteu. Tey combat bi, yan jàngat nga ci am?
Jàngat biñ ci am rek mooy combat la bu am solo, ndax Papa Sow kenn mënu ko bañ ci làmb. Wane na boppam, mbër bu demee bu bëree lu war a mat ay 30 combat, dajeeg champion bu ne, ku ne da nga koy bëgg a boole ci sa palmarès. D'ailleurs looloo tax ñun ñu bëggoon combat bi, Yàlla def na mu taxaw. Li ci war nag dinañ ko def, di ñaan le jour ji Yàlla may ñu ci ndam.
Combat bi am na favori wala?
Ah non, man côté favori gi naa maa yor kenn ki mënu ma koo wax. Xam naa ne daal combat bi intéressé nañu, bëgg nañ ko, ndax xam nañ suñ ci amee ndam fan la ñuy yóbbu. Moo tax combat bi intéressé nañu lool. Lépp loo xam ne buñ ko defee dinañu may ndam, dinañ ko def, di ñaan nag tombeek dogalu suñu borom.
Siteu liggéey na si li nga xam ne mooy wàllu mu taayu Papa Sow, parce que Papa Sow boo xoolee mbër mu daajal te mbër mu naqaree bëre la, te est-ce que loolu tamit Siteu mu ngi siy liggéey bu baax?
Waaw, Siteu xam nga bi muy débuté moom ci troisième combat la dalee dem deuxième ba dem grand combat. Kon daje na ak taay bu ne ba pare di bëre ci mbapat yi. Kon taay boo mënee indi rek du ko war a déranger. Dana ci liggéey ànd ceeg ay safam pour le jour ji Yàlla ma ñu ci ndam.
Combat bi dina jeex si bëre wala si xeex?
Waaw, xam nga làmb lu ne la, lu ne mën na ne ñoom ñaar ñëpp ay bagarreur lañu. Ndax Papa Sow moom liñ naan loo bañ bañ njombar nangul ko gudd noppam ak mën a dawam. Papa Sow day xeex day bëre, Siteu day xeex day bëre. Ñaari bagarreur nag bu ñu dajee tout est possible. Mën na jeex ci xeex, mën na jeex ci bëre. Mais daal ñu mel ñun li ñu yitteel te ñor ñu ñu bëgg ko mooy daal Yàlla may ñu ci ndam.
Dañoo gis ne ba kii di Siteu dafa bëri ay combat capital yoo xam ne da koy perte, mooy contre moo guy combat capital woon boo xamante ne ni yoonu lamb la woon, mu perte ko. Mu am saa kees tamit combat capital ne yoonu lamb, mu daal di perte combat boobu noonu. Maa combat yi moom bàyyi na xelam si loolu nga xamante ne diggante moom ak Papa Sow si combat yi tax mu ñàkk combat yooyu.
Waaw, mais Zos bi capital la woon te da koo gagné, Zarko capital la woon da koo gagné. Làmb nag moo demee noonu, boo waree daanu cuuna ngay doon. Mais loo wonti dégg du hasard muy xale boo xam ne li mu def agum ci ay combat, su ma moyul su ma juumul 16 combat lay doon, tam bokk ci VIP, moo lay wane na boppam, bokk na ci làmb ji. Li am solo rek dañuy ñaan le jour ci Yàlla ànd ak ñun, mais lépp lu mu ci war dinañ ko ci def, ndax xam nañ suñ mbër nag ay qualité am, donte suñu adversaire ndaanaan la, ku ne xam ne mën naa bëre, mais daal ñun ñi ngi am yaakaar bu baax ci suñu mbër.
Mi bëri nga xam ne stade bi nga xamante mooy stade arène nationale tey bu Pikine, moo xoolee stade bi parce que Parcelles la gën a jege ci wàllu mobilisation, nga foog ne jour woon na Papa Sow du gën a dominer Siteu.
Waaw, wàllu mobilisation moom xam nga ne ñun yemuñu ceeg benn mbër nag, ndax même mbër yu mag yeneen ñuy wax sax li ñuy mobiliser, parce que même Siteu mooy bëre, doo dégg ñu naan ay 50 car, 40 car, même taximaan yi dañuy liggéey, ndax tarkindaa yi ay taxi la ñuy jël ñëw feesal stade bi del, doo dégg ñu gaare ay car. Loolu lu ko Yàlla defal la. Dañuy bëgg rek loolu promoteur bi yaakaar ci moom le jour ji mu wane ko. Mais xam nga ko daan dox di dem Amitié, dox dem Iba Mar, dox dem Demba Diop, mais arène nationale day gën a yegg, boo waaxoo rek yegg.